Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci Refane TV. Comme ni ngeen ko gisee woon démb ci ngoon ba léegi, ñu nekk ci direct yi ci bis bu rëy bi nga xamante ni moo am ci Touba Ngangoune, di sant Serigne Touba. Ñu teew ci ak waa dëkk bi ak kilifa diine yi nga xamante ni teew nañ fi, ak autorités yi nga xamante ni jot nañoo egsi ci bis bi. Mbokk yi, ginnaaw loolu sëñ Xaadim Kebe jàng na fi, Serigne Pape, Serigne Dame ak yeneen jàngkat yi nga xamante ni teew nañ fi. Ñu gis lu sedd xol, waa dëkk bi yëpp kontaan. Ñu fas yéenee taatan ay kàddu ci ñi nga xamante ni ñoo des ci ñi ànd ak waa dëkk bi ci liggéey bi. Sëñ Mout Faye, maa ngi lay siyaar.
Waaw, bismillah. Sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraay barki borom Touba. Ñu ngi lay fay sëñ góor gi seen, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ko jiital ci ki nga xam ne moo doon jàng bés bi di sëñ Xaadim Kebe, di ñaan Yàlla may ko wér ak kartan ban yàgg koo fekke, ñu yàgg koo woote, kenn bañ a manqué. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba, bis bi yàlla na bokk ci bis yi nga xam ne Serigne Touba nangu na ko. Kàddu yi nag du gudd, xanaa kàddu cant lay doon, di ko tàmbalee ci Masaalikul Jinaan yi nga xam ne góor yàlla yu baax yi ñoo fa daan daje, di doon ñetti nit ak ñeenti nit, di jaayante seen ñaq ba bis bi taxaw. Mu mel ni du ñàkk ñu tudd ci ay membre yoo xam ne ay gaynde lan, ay liggéeykat Serigne Touba lan. Boo tuddee Sëñ Mansoor Sène, tudd Sëñ Mor Diop, Sëñ Maas Sène, tudd Sëñ Alpha Sarr, tudd Sëñ Ousmane Seck ak Sëñ Mbay Diallo, ñooñu nga xam ne cadre yooyu ñooñu ñooy góor yàlla liggéey bi ba bis bi taxaw. Ñooñu dañ leen di beral ak cant goo xam ne dañ leen ñaan Sëñ Tuubaa taxawu leen comme ni ko Sëñ Xaadim ñaane léegi, Yàlla def ba am benn personne boo xam ne mooy taxaw bis bi, lépp lu ci war mu def ko, te Yàlla na mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñun moom dañ di ay taalibe gën a xeebu ci ñi fi daje ñëpp, ñu féete ci seen ginnaaw, dañuy def loo ñu def, ñu bàyyi loo ñu bàyyi, waaye daal mbégte ak tawféex ak cant gu yaatu rek la ñuy def, di sant mboolem dëkk bi yëpp, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Taxawaay bi rafet nañu, ñëpp gis nañ ko, yal nañ ko fekk at yu bëree bëree bëri. Waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax, di ñaanal Refane TV Yàlla yóbbu ko ca kaw a kaw ba mu doon ay télé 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 ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Sëñ Mansour, maa ngi lay siyaar. Ñu gis ne yow a nekk ci wàllu sécurité bi, yow a nekk ci bopp bi. Wàllu sécurité bi ni mu demee ci dëkk bi, ndax dégg nu fi ay problème wala yu mel noonu ci wàllu sécurité bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Modou Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare waa Refane TV bi nga àndal, di rafetlu seen ak teew ci bis bi nga xamante ne nii mooy bisab sant Serigne Saliou, ñu koy defee ci Touba Ngangoune. Sécurité bi de, wax dëgg Yàlla, daanaka liggéey bi mën naa ne jafe na jafewut, waaw, parce que dañ cee ànd ak mbokki taalibe yëpp, te wax dëgg Yàlla xale yi déggal nañ ma trop. Ku ci nekk loo ko sant rek loolu lay def, foo ko tegit fa lay nekk. Te di nag sécurité moom, ku sol blouse ak ku sol blouse, ñëpp daanaka ñëppay bokk nekk ci sécurité bi quoi. Moo tax daanaka nag liggéey bi gën a yomb, moo gën a yomb ci man. Wax dëgg Yàlla, daanaka amuñu ñu ci benn jafe-jafe daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ginnaaw loolu, boo amoon ab soññe wala looy dolli pour waa dëkk bi gën koo taxawaat ci bisub jàng yi, lan lay doon?
Bu ma amoon lu ma ci dolli pour waa dëkk bi gën koo taxawaat, ñun, parce que daanaka ab dëkk bu dee développé, ndaw ñi ñooy déggoo. Ñun ndaw ñi, bu Yàlla dogalee ñu déggoo, lépp lu ñu mënul amul. Waaw, sama soññe daal moo di ñu gën a déggoo, gën a bokk nekk benn, ñun ndaw ñi, parce que Ngangoune gi lépp loo xamante ni nii moo fi baax, ñun ndaw ñi ñoo koy def. Te bu ñu déggoo mànkoo, lépp loo xamante ne nii ab dëkk dina ko am, ñun dinañ ko am, waaw, parce que mbooloo mooy doole. Kon nag moom maa ngi ñaan nañu déggoo ñun ñëpp. Waaw, xale yi daal maa ngi ñaan ñun ñëpp nañ déggoo. Bis bi saa bu ñëwatee, ku ci nekk saa bu ñu wootee, loo jàpp na nga ko bàyyi te ñëw. Boo amee ay yitte yoo xamante ni nii nag doon loo xamante ni mënoo ko bàyyi, cotisation yi ñuy laaj li laay war a sóoli, nañu ci nit ñi jàppale, nañu ci jàppale, parce que jiite dafa métti te laaj dafa métti. Waaw, kon nag loolu moom maa ngi ciy soññe lool, maa ngi ciy soñ mbokki taalibe yi nekk Ngangoune yëpp, maa ngi ci soñ bu baax a baax, nañ leen jàpp bis bii, parce que bis bi moom ku dem it nun dinañ dem, ku ñëw nu ànd ak yow dem. Waaw, parce que liggéey Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, ñun moom noo ngi ci yoon wa rek, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nii la demee woon ci Refane TV.
Ngeen doon topp li nga xamante ni mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne équipe bu Refane TV ñu ngi koy def. Ñu ngi nuyu kilifa dëkk bi yëpp, di nuyu képp kuy doomu dëkk bi. Jaa ngeen jëf, ba déwén incha allah.